Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi, jërë ngeen jëf waa RFM matin ñëpp rek, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Bienvenue dans Xalaas ci biir RFM. Dégguma sama bopp de, li may wax ni yëpp dégguma sama bopp, yokkal ma tuuti ma mën a am sama bopp. Ok, parce que maa ngi lay kontaanee.
Sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mbaa mu ngi dox?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Lépp jàmm?
Namoon la rek.
Naka waa kër geeg waa koñ bi?
Ñi ngi fii, ñi ngi sant bu baax waa koñ bi.
Ñëpp a ngi ci jàmm?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee auditeurs yi ak internautes yi, di leen ziar ñoom ñëpp fépp mu ñuy dégloo ci waxtu wi, ci réew mi, ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm.
Waa Optique Vision Plus Sénégal ñu ngi ci jàmm?
Waaw, boo bëggee lunettes yu baax Aba, lunettes yi ànd ak qualité, liggéey bu ànd ak disponibilité surtout, Optique Vision Plus Sénégal yéen lañ fi nekkal. Ay lunettes yoo xamante ni vue de près wala vue de loin, dañuy def ay accessoires lunettes. Boo demee, bu la neexee mën na laa defal consultation sur place, xool lunettes yi nga xamante moom méngoo ak yow. Optique Vision Plus Sénégal jaay la ko ci njëg yu yomb. Optique Vision Plus Sénégal am na fële ca Mbour, Saly Carrefour, am na ca Louga, am na ca Ndar, am na aussi ca Touba. Seen siège mi ngi nekk fii ci cité Mourtada 2, ginnaaw hypermarché exclusive. Seen numéro nekk 33 821 54 57.
Ci mi woon sa téléphone bi yegg seegul.
Yegg seegul, waaye maa ngi koy déglu ba léegi. Mi woon téléphone bu baax bi, téléphone bu wóor bi, téléphone bi nga xamante ni boo ci photo dafay leer, boo ci caméra wee dafay leer, sa connexion dafay gaaw, 4G da koy jël fat fat, batterie bi dafay yàgg. Mi woon am na Q8 plus boo xamante ne 25 000 lay jar, am na Mi One Hot 2 35 000, am na aussi Mi One S11 bi jar 60 000, ñu garanti la ko 12 mois. Mi One mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Téléphone bi 33 827 37 96 wala 77 565 66 77.
LPM de tax na xale yëpp bëgg a jàngi.
Tax na tam parents d'élèves yëpp noppalu. Librairie papeterie Mohamed nga xamante ne indi na leen 400 gammes, lépp jëm ci wàllum école, jëm ci papeterie, jëm ci bureautique. Ñu nekk distributeur exclusif bu cahier Espoir. Am nañ tam ay cahiers yoo xam ne format arabe la pour arabisants yi. Am nañ couleur bu nekk ci cahier yi. Bu la neexee nga jënd protège, bu la neexee bu jënd protège. Stylo link tamit mooy bi nga xam ne boo bindee, loo bind dëgg lay doon, loo bëgg loo bind day baax. Librairie papeterie Mohamed moo leen ko indil. Librairie papeterie Mohamed am na fële ca Bourguiba, am na ca Sandaga, am na ca Colobane, am na tam ca Kaolack. Seen numéro 77 la 633 21 24 wala 77 922 26 53.
Nga gis nga bind ci xalaas gi ay sunu papa doom yi, ba gisaat feneen nga bind ci ay xalaas affaire yamba xaw ma lan ak, mais yow xalaas gi tey du génn Sadio Mané de.
Su la neexee.
Xalaas gi ci Sadio lay tàmbale, ci Sadio lay yem.
Dama ne su la neexee, incha Allah.
Parce que Sadio Mané mooy jàmbaar.
Sadio Mané mooy gor.
Bu ñu naan ambassadeur, Sadio Mané tax.
Dama ne mooy gor.
Bu ñu naan fierté, Sadio Mané tax.
Mooy gor.
Bu ñu naan lion, Sadio Mané tax.
Mooy gor.
Bu ñu nee gaynde, Sadio Mané tax. Waaye champion d'Afrique bi, waaye billaay moo ñu teralaat. Waaye Sadio Mané moo yéegalaat niveau bi ba ca kaw a kaw a kaw. Waaye damaa xam ni li nga xam ni dafa gëj ci Afrique depuis 1995. Bi George Weah jëlee li nga xam ni mooy ballon d'or bi. Ci la africain, te africain bu ñu nee ci la africain gëj a yéeg ci podium ballon d'or bi. Bul fàtte ni africain Okocha romb na fi. Africain El Hadj Diouf romb na fi, Samuel Eto'o romb na fi.
Drogba.
Drogba romb na fi. Wango kan romb, Sunday Oliseh romb na fi. C'est que ñi romb ci ay africain nekk ay ndaanaan, ay kàngam ñoo bari.
Mu ñëw yëg seen kaw.
Sadio siggilati Afrique.
Waaw, mais Abba, loolu xamul la moo ko.
Ta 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 ta.
Humilité, détermination, courage, jom ak gaynde.
Wallaahi.
Dégg nga wax ji, mooy deuxième meilleur joueur du monde. Ah, jeex na. Yéen daan toog fi naan Sadio Mané mooy meilleur joueur du monde. Yéen da ko daan wax.
Wallaahi.
Confirmation.
Baan moom am na ndam moom.
Am na ndam.
Xaw ma fan la baan nekk, waaye xol ba sedd na. Mais parce que li ma ci gën a neex mooy prix bi ñu ko jox. Xam nga prix boobu, c'est pour la première fois mu dugg ci li nga xam ne moom mooy trophée yi nga xam ne mooy am prix Socrates. Maanaam buñ ko mënee wax mooy ki gën a social ci joueur yi, maanaam joueur yi ci àdduna bi, ki ci gën a social, ki ci dàq partagé, ki ci dàq dimbaliwaate, maanaam ki ci dàq bàyyi xel askanam. Xam nga joueur yi ay milliardaires lañu. Nga yor say milliards di ko lekk, di noos, di buloo, jënd ay montre diamant, oto yu kii, oto yu nangam. Sadio ne moom Bambali gi mu juddoo, Bambali gi ko teete, Bambali gi nga xam ni fa la fowee, Bambali gi nga xam ni ay amis d'enfance am, papa, yaay, ñëpp fa la ñu nekk. Bambali googu dafa war a nekk une ville boo xam ni day nekk une ville référence, une ville boo xam day nekk une ville modèle, ville boo xam ni dañu koy xool. Dafa war a am hôpital, maa ko fay def. Dafa war a am li nga xam ne mooy école, maa ko fay def. Dafa war a am stade.
Station.
Station. Dafa war a am ay juma ak yooyu yëpp, te man maa ko fay def. Moo tax football bi nañ ko dugal ci biir kii éducatif bi, def sport étude.
Taarixu réew mi.
Def ci sport étude li benn footballeur mën.
20 000 politiciens mënuñu ko. Te du ànd ak coow, du ànd ak bruit. Xaalisam la dooni asanu askan wi, dooni lii, dooni manqué na, dooni cóol na, dooni li benn footballeur mën. Ma ni 20 000 politiciens mënuñu ko.
Merci beaucoup.
Politicien bi lu mu def alalu askan wi da ko delloo ci askan wi. Sadio Mané, naka laay ko mën a waxee sax ci joolaa la kii? Dama ko bëgg a wax rek. Joxoo njal ci séeréer la.
Joxoon ja séeréer la.
Jaaraama ci pël la. Jërëjëf ci olof la.
Thank you.
Merci beaucoup ci tubaab la. Thank you ci anglais la. Sadio Mané, nan la koy waxee ci joolaa? Nan la may xaar ci commentaire yi, bindal leen ma Sadio nuñ koy waxee ci joolaa jërëjëf.
Dama lay wax ñaari mbir.
Te
Dama lay wax ñaari mbir. Dafa am ñaari fee yu ci am, mooy ni Sadio Mané dafa njëkk nekk ambassadeur Bambali fii biir Sénégal. Xam nga Sénégal am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu woon Bambali. Ba pare mu ñëw nekk ambassadeur Sénégal dans le monde entier.
Dëgg la. Génne Bambali. Boole ko ci ville référencé ah. Bambali fi ñu toll nii boo waxee xam nañ fi mu nekk.
Déggoo ma de. Déggoo ma de, ambassadeur Sénégal biir Bambali, nekk ambassadeur Sénégal dans le monde.
Billaahi. Ba pare bu mun noonu nekk suñu Mënoon naa nekk suñu ambassadeur ñàkk fayda.
Da koy Sadio. Ñancoo. Waaw.
Di wër di mandeek di taxawaaloog di, mais Sadio foo ko gis kurus ak ca loxo ba.
Am na ñu fi jaar.
Sadio foo ko gis waxtu julli du ko raw. Bu amee temps libre ma nga wër ca jumaa ja, moo xam muy Allemagne wala Angleterre, di fomp jumaa yeeg, di raxas jumaa yeeg, di ko bale. Sadio Mané, gis nga Sadio, man paas Sadio bu fi yàggee xam naa ni dina baax ci ñëpp de.
Te dina fi yàgg de.
Waaw, Sadio bu fi yàggee lool, ñu ñaanal ko Sadio yàgg fi. Yàlla di ko yokki ndam. Mu wér, di gën a def ay performance, suñu ndam la ñun waa réew mi.
Tigi.
Sadio, yàlla na jàmmam yàgg waaye paas bu la neexee nga xalaas de, man xam naa ni boo xalaasee ba daane rek loo mën a def, man ci Sadio laa nekk tey.
Dese naa benn sponsor de.
Waaw, kan la?
Bu mu neex ba nga fàtte ne Flash décembre lay commencé.
Flash te ñëw.
Décembre lay commencé.
Xam nga Flash dafa xaw a mel ni Sadio. Flash dafa xaw a méngoog Sadio. Flash il est jeune, mu ngi soog a ñëw. Flash yegg seegul, mu ngi def ay bagages yu doy waar, coow laa ngi bëri. Sadio il est jeune.
Il est beau.
Mu ngi def ay yëf yu doy waar, coow la. Flash daal dafa méngoog Sadio, méngoog jamono Flash. Yacine envoyé jot yónnee kaj Flash tak nga yegg si faj say soxla Flash te ki ko moom jeune, xaw a Sadio, mel ni Sadio, bëriwul wax, nekk africain, mooy tamit doon ambassadeur.
Doon sénégalais.
Doon sénégalais. Yaay Sénégal waaye yàlla jàmm yàgg paas nañ dem.
Léegi Aba.
Ah.
Lii dama koy contextualiser. Mooy xalaas bi ñu dugg nii. Damay commencer ci suñu correspondant Pape Ousseynou fële ca.
Commencé ci Sadio ak Birane Ndour waay. C'est war
Pape Ousseynou mooy correspondant L'Obs bi nekk fële ca Sénégal oriental, ci boori Kédougou ak Tamba. Dafa ma yónnee message mun ma une jeune femme mariée. Une jeune femme mariée, âgée de 20 ans, sera déférée ce mardi devant le procureur de Tamba. Elle a tué son nouveau-né de sexe féminin âgé seulement de 2 jours qu'elle a jeté dans un puits au quartier abattoir de Tamba. Elle a été engrossée par son amant. Maanaam Waaw.
Far bee ko ëmbal. Mu am doom ba doom ji am ñaari fan.
Maanaam daa am borom kër. Far bi ëmbal ko, mu wasin doom jam 2 fan, mu sànni ko ci teen. Waaw, dañ koy defeere nag tey jii fële ca procureur bu Tamba. Lii nag mooy indi lii moo koy indi. Fan yëpp ñu ngi gis xëy na jigéen ñi di ñaxtu, kii daf maa ëmbal bañ, kii moo jur sama doom, nangam nangam. Ndaw si du ko dund ñaari yoon. Nee na nañ bàyyi bu leen góor ëmbalee bañ ñu topp cee daw wala topp télé rajo yi, nañ toog tey seen doom te xam ne doom nawle la.
Maam yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur.
Ñu déglu ko kon.
Ayca.
May dégg xale jigéen di génn ci internet bi di weer seen bopp, di weer seen doom, dafa ma métti trop. Xale yooyu noonu, Yàlla xool leen ba mu neex leen rek mu jox leen ko. Gis nga xale bu nekk buy ñëw dañuy indaale wërsëgam. Il faut que ñoom ñu gëm loolu. Man mii di wax ak yow, la même chose laay dund, mais bu ma gëmutoon Yàlla, am ma sama sang-froid ba ni maa ngi ci mbedd mi jaay sama bopp, wala ma nekk ci loo xamante ne tey jii kon du ma mën toog fi tey jii di wax sama ay soxla wala mu mën fay sama ay soxla. Il faut que ñu bàyyi di weer seen bopp, di weer seen doom yi, parce que lii weer sa doom day topp sa doom bu abadan. Li nga xam dugg ci internet bi day topp sa doom bu faw, te ñoom ñu la ko def loo tekkiw ñu tey te suba taxul ñuy wax. Yaa ngi dégg, man su ma soñoon ñu bàyyi seen doom, seen doom yi ñuy weer.
Te sànq sutura seen bopp, sànq seen njaboot yi, te takk seen liggéey. Yàlla binduñu jox ñu loxo, ñaari loxo ak ñaari bët ak ñaari tànk pour rien du tout. Daf ñu ko jox pour ñu liggéey, am jom. Góor baax na, jigéen baax na. Yaa ngi dégg, man mii di wax ak yow nii, l'âge de 20 ans lañ ma ko def. Maa ngi ñaar doom laa ci am ak benn waay, même waay ji ci jëm boppam laa ko amal. Yaa ngi dégg, ay mbokkam moom boo xam nga ci ne toog naan dañuy test ADN, test d'ADN. Man sama doom yi de soxla test d'ADN parce que seen Yàlla defal na ma test. Xale yi boo ne jàkk na jàkk seen bàyyi ni jàkk seen maam, xam ne moo leen jur, ci ñoom lañ jóge. Te taxul ma dem xaru ji, taxul ma xatraay, def na ma takk sama liggéey ba mu jekk, ma dem liggéey, defal sama njaboot, toppatoo sama ay doom. Sama doom ji tey am ku mag, ku góor ki am na 15 ans, ku jigéen ki am na 13 ans. Macha Allah, ñu ngi nekk fii di lekk di naan, di ma leen toppatoo lu mu mën a lu mu mën a yëpp maa ko ci def. Dafa métti fay jàkkaarloo sa doom, mu leer la leer Yàlla ne diw mi moo jur sama doom, te diw moom mu taxaw lank ba tëdd ca ñaan ba. Métti na trop, ku ko dund mënoo ko mais loo mën da ngay xaru, day tax nga weer sa bopp wala nga weer sa njaboot, jaru ko. Sama doom yi boo leen ne jàq ne jàq seen baay, xam ne moo leen jur. Ay xaritam dañuy xam ne moom moo leen jur, ay mbokkam bay magam yu mbokkam ndey ak baay sax, moom si boppam damay déggante moom ne ma carrément moom moo jur xale. Mais la moo tax ñoom mënuñu ko wax dëgg parce que am na xaalis daf leen di jox, wala xëy na tamit nangam nangam, am na yoo xam ne dafa rafetul. C'est vrai, neexul ci xol, métti na trop. Ba léegi mënu ma am jëkkër, mënu ma am dara. Xam nga lu tax? Da ngay dem ba da ngay ragal, da ngay dem ba dootoo ñeme kenn, da nga naan ki nga xam ne moom laa wóolu ba ma nekkee xale, jox ko sama xol, jox ko sama àdduna bi yëpp, nanguloon ko lépp ba Yàlla dogal sama léegi moom mënu tourné autour keneen ku nekk tamit dana lay def. Su ko defee loolu ngay topp ak ragal googu, bu mujjee da ngay mujjee sax ménopause ko sàgg mu te doo am jëkkër. Mais nag su ma sañoon ñu bàyyi weer bi ñuy weer seen bopp te tax seen liggéey dem liggéey. Góor baax na, jigéen baax na. Yaa ngi dégg, man boobu ma bàyyi moom xëy na lu ma def noonu début bi métti woon na, dama tax sama digg dëgg, man ne Yàlla maa ngi lay ñaan lii bu fekkee lu ma koy def bëggee mu taxaw ma def ko te Yàlla rek tax. Te tamit fii ma jóg, réew mi ma jóg di dem tamit, njaboot rek moom fa tax jóg. Yàlla nga fa jàpp, Yàlla nga fa taxaw. Te li ma wut foofu noonu, bu fekkente ne da boo boo am dara lu ko nar a changé, Yàlla bu ma yéeg oto laa jël may ñëw Maroc gi. Jur 10 fan laa def ci yoon bi, mais damaa takk sama ndigg ba mu dëgër. Il faut que ñu dellu suñu xel. Góor ñi ku leen topp di nga def naka su noonu, ku leen topp àddina nga bala, ku leen topp sa dara du baax, di nga yàq doo yàq sa jëw. Mais jarul bon nañu, néeg nañu, waaye ren rek sa loxo nañ.
Li mu wax yëpp d'accord naa ko de, waaye lenn moom moo wóor.
Muy lan?
Moo jigéen bu ñu fi joxoon ne ko da ngaa bon, loxo góor ci biir.
Genn bonul sax.
Maanaam dañ ko tàmm ñun.
Maanaam fii ku bon moo fi amul.
Dégg.
Xam nga passe-partout lan la ñu war a njëkk a bàyyi ñun? Atte waate. Jugé waate. Ay kii dafa lii, ay kii leelaak ay yooyu. Fii koo jurul, jëndoo ko, moomoo ko, mënoo koo jugé. Ba pare nit ki bon mooy kan? Da nga xam ku bon, ku bon kay Yàlla suñu borom ko xam. Nit kii def lii, kii def lee, ba nga ne dafa bon, yaa ngi def lu ko gën a yées yow di ko nëbb. Nit ñi dañ ko dul xam rek. Nga nekk ci sa bopp yow di ko nëbb, suturaal sa bopp. Nit def dara, erreur am ci, mu génn, nga war a génn yow toog ci place publique bi, yow war koo yedd yow.
War koo jugé.
Da ngay gis koo xam ne mooy génn toog naan non kii ànduma ak moom daag non yow doo gérer sa vie. Non Sénégal gii moo tax Sadio yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Non ma nga ca boppam, yeddul kenn, conseillé wul kenn, ba pare di dimbaliwaate nag.
Flash yàlla.
Da ngaa dégg Birane Ndour mu yedd kenn?
Yàlla na Flash am jàmm.
Ah.
Yàlla na Flash.
Ña nga seen bopp di dimbaliwaate ci suuf te xoola kenn yëgu ko. Moo tax gis nga xale boo nekkee ci réew da ngay exemple yi du jeex de. Tey boo doon xale yi ne ci réew mi, exemple yi du tey ñoom Idrissa Gana gis nga ni ñuy def tey Waly, gis nga ay événement bu amee yi nga xam ne yooyu du jeex. Du jeex. Ay réew dañ ci soxla ay xale yu mel nii ñu mel. Waaye ba tey Sadio kenn du moom. Nga ni kii foo nekkoon?
Pareegu ma ci lii de. Ndaw si li mu wax dëgg la, waaye tamit Aba nañu xam ne ku am ndey da ngay am baay. Doom sàkkul boppam, jigéen kese ëmbalul boppam. C'est-à-dire góor bu jigéen jàkkaarloo ne ko yaa ma ëmbal, su waay setoo ci.
Ah noo ci sete?
Nañu jël suñu ay responsabilité. Dama ne boo seexee jigéen ba teg ko naka su dul noonu, nangu ko jël sa responsabilité, toppatoo sa doom. Doom nawle la encore une fois. Ah baax na.
Noo ci sete?
Doom nawle la Aba waa ji.
Woo ko mu ñëw nga ngeen ba sa xol sedd, ba sa xol sedd, nga xam ni ba nga neexoon na nga ba kontaan, mu ne la yow nga naan ko mais yow réew li fi nekk yow nan dem paas.
Te bu doom ji tekkee ñooy njëkk a wër.
Ah.
Ñooy njëkk a wër naan maa ko jur.
Ah.
Maay
sama doom la. Xoolal bërki démb ki ñu fi wax ne dafa am doom, kenn gisu ko, ñu maye doom ji ba doom ji am xaw ma 20 ñaata année.
Mooy day tas.
Ba sëy ba am ñaari doom, nga feeñ amoo looy def la naan ay sëy bi na tas.
Ma ne Yàlla baax na.
Yooyu yëpp yi mën na ko indi.
Suñu nee doom nawle la, yii da ko indi.
Man yooyu yëpp yi.
Yii bo.
Lay dëgg la.
Suñu nee doom nawle la. Gis nga xale bi Aba, Daanaka ci ay 3 ans la toll moom it, 2 ans, 3 ans.
Waaw.
Kii papa ji day tux yàmbaa ba ne mër. Jàpp xale bi dóor ba fóoti sagaram. Gis nga ni mu def yaram bi.
Ñaata at la kii am?
Bu amee 2 ans, 3 ans ci lay toll. Ñu ngi jógee ci yenn dëkk yi, dama dindi tuur dëkk bi pour bañ a kii, ñëw luye si fii à Dakar, am ku ñu bokkal location. Mais papa ji daal sa waay sàngara ak yàmbaa ji moom du sori.
Non, ma ni kii papa ji pour commencer moom, pour mu arrêter lii moom lu yomb la. Boole ko police ne kii day tux yàmba ba noppi soog a wane xale bi li mu koy def.
Ci ndaw si di waaj a wax, dem na ba tribunal. Dem na xale bu tuuti la Kii ci ay loxoom la deewee.
Kii xale bu ndaw bii jàpp di ko dóor nii. dóor ko ba kii mel ni.
Gis nga yaram Waaw.
Man kii bu ma ci doon yem wala ku mel ni man di ci yem du yegg ci yoon ak yooyu.
Jaay na ko bakkan bu yàgg. Te ay yàmbaa dong laa la indil, bu ñu paree beneen yàmbaa lañ jëm. Déglu ndaw si.
Dañoo bokk luye benn kër, am benn waay boo xamante ne moom ak jabaram ñoo nekk ci benn néeg ak seen benn doom bu ndaw. Léegi moom waa ji day tux yàmba, balaa mu ko mën a tux nag faaw mu dajale ay moroomam fees dell ci digg ëtt bi. Loolu lañ daan def, mais defatuñ ko. Li waral defatuñ ko dinaa ci ñëw ak yow. Buñ fi dajaloo ay minuit, minuit la ñuy commencé jàpp ay 2 heures du matin la ñuy quitté fii nii. Xet gi mënuma koo nooyi parce que dafay fort, asma laa yore. Des fois sax sama lal bii, des fois dama daf ma affaire bi daf may daaneel, ma génn taxaw ci buntu perron bi pour air. Léegi nag man bu ma jëlee air boo xamante ne bi moo seen airu yàmbaa la, du baax. Léegi bu ma jëlee sama téléphone ni allo police rek, dañuy daal di daw. Ñu toog ba ay 2 heures, 2 heures jàpp 3 heures. Man daal yàgg naa faral dégg ay jooyu xale, waaye xaw ma ni woon da koy duur. Léegi ba mu am benn jour bi ñu añee ba pare, jabar ji ne naa ko littal doomam. Ci guddi ga ay 2 heures du matin jàpp 3 heures, ci la waa ji jàpp xale bi dóor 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 ba yaram bi yëpp def ay taas taas. Léegi mu daal di xëy, sama rakk bi daal ne ko lii nag, après mu daal ne ko papam moom mu ko doon dóor. Mu ne ko lu tax nga koy mu ngay bàyyi papam di ko dóor, lu tax bu mu ko doon dóor lu tax yuuxuwu? Mu ne bu yuuxuwu da koy dóor moom it. Léegi ci laa yeewu xool xale bi, ma ne ko lii duñ ko seetaan fii, xale bi ñu ko fii dóor muy dee fii, ñun ñëpp ñi am problème. Après si laa dem tribunal, am na kii boo xamante ne fi ñuy mettitalee xale yi. Waaw, man foofu laa dem, ñu laaj ma, ma wax lépp, lépp laa leen wax, li xew ci kër gi lépp laa leen wax. Léegi mu daal ne ma demal, léegi da ngay dem ci chef de quartier bi. Ma dem ci chef de quartier bi, dama ko wax rek mu daal di sol daalam ñëw. Chef de quartier bi ba mu xoolee xale bi moom it da koo photo envoyé ko ñu ko war a envoyé. Waa ji ci jëmi boppam moom moo bàyyiwul. Waaye ci jëmi boppam moom moo bàyyiwul. Bu toxul yàmba nan na sàngara yooyu noonu yëpp, bu ko defee du xam sax fu muy ne. Histoire nag la fi doon def sànq, histoire la fi doon def sànq. Léegi nag balaa dara xew, comme moom day dóore, balaa dara xew bu subaa ma xëyee dinaa ko dugalal plainte pour en cas ëllëg.
Xalaas. Daa mujjee violence sax. Waaw, man ko bàyyi woon sa doom bu am 3 ans moom su waay.
Xale bu ndaw bi.
Doo bàyyi kenn. Waaw, prévenir nañu nag. Après man dinaa jokkoo ak ndaw si, jëm ko teg ci yoon.
Woo waa ji.
Xool fu ndaw si fu mu jëm.
Waa ji ngay woo. Ni ko li nga nekkee ñëpp xam nañ ko.
Xanaa mosuma nettal sama histoire.
Man la passe partout bu xalaas bu RFM.
Dalay ñaanal.
Waaw, non non non, nga ne ko li nga nekkee ñëpp xam nañ fi nga dëkk, xam nañ ñëpp da ngay tux yàmbaa, jàpp sa doom bi am 2 at di ko dóor. Bul wax sax 3 ans muy kii, da nga koy wàññi. Ari maa ngi lay nuyu, Claude Mendy, Bouba Gueye, bu Diagne, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp.
Nuyu ma Claude Mendy waay.
Sama gars yi ah.
Nuyu ma Claude Mendy.
Waaw, Claude Mendy maa ngi koy nuyu, sama gars yi ñu ngi ci, xam nga ñun suñu groupe bi nga xam dañuy jouer ay match, fa la ñu nekk nii gars yi di wax. Ñun ñoom ñëpp a ngi RFM, ñoom ñëpp a ngi bàyyi xel, ñoom Henri ak ñoom Claude Mendy ak ñëpp a ngi bàyyi xel ci RFM.
Xëppil xool tamit nuyu ma ko bu baax.
Doom yaay Toumani Diatta.
Moom it ñu ngi koy.
Papa Doro Moo ñuy gunge Abba Show Thiès, Abba Show Tour Kaolack, moo ñuy gunge ci projet Waaw, léegi mu ñëw.
encouragé de. bi. Lu ko teree mu ngeen ci xalaas bi.
Léegi mu ñëw ci xëppil xool.
Balaa ñuy dem Mbour, Aïssatou Lo nee na dafa réeral ay pièces d'identité am, carte GAB, carte professionnelle ci benn clando bu mu jëloon Guédiawaye Canada, mu yóbbu ko amoo 6 depuis barki démb. Ku ko gis nañu woo ci 77 150 17 17 wala mu indi ko fii ci RFM. Amoon na tuuti xaalis nag, mais këyit moo ko ñor, moo gën a ñor daal.
Am na solo, am na solo. Ku ko for rek nga indi ñu ko fii. Albaraka Indu Mbaara.
Ak manding, yooyu yëpp ay xeetu wax merci beaucoup Sadio la.
Aba ñaadi.
Aba ña, ah, yooyu yëpp ay xeetu wax yu baax la.
Aba ñaadi Nuyoo la de, Aba.
Sadio ah.
Aba ñaadi nuyoo la, nuyoo.
Ah, Awa Ñaajo, waaw, nuyu la Sadio. Keroog bi ñu qualifié Coupe du monde, xam nga dama toogoon fii à la rajo. Ne ko Sadio, bu ñu qualifié Coupe du monde dañuy def teg la, teg xale yëpp nga tànn. Jël soxna. Bi ñu qualifié Coupe du monde ba daw song ko, bi ma songee dafa ne ma: "Abaa nag xoola, organiser ma loolu." Léegi nag Sadio, comme ballon d'or bi sax mën nañ ni yaa ko jël, ndax am nga trophée boo xam ni moo ballon d'or yem.
Waaw.
Jël Coupe d'Afrique, balaa ñu jëm Coupe du monde, dimbali ñu rek. Stade Maître Abdoulaye Wade be bëgg nañ fa réception bu rëy. Ah, ñu dem ba ñëw. Ah, Abdoulaye Diop nee na ñu bàyyi ba mu dem ba ñëw.
Léegi Doo bàyyi ma jël CV yi man.
ko yàqal ko. CV yi, xale yi falsifié seen CV yi. Xale yi ne la jël CV def ci naya ñoo jox la ko. Te su kay buñ koy testé moom damay fu ne laay dem. Seen kër yeeg, xool voisin yi, seet say parents, sa ex yeeg, ñëpp laay seeti. Nga naan CV, xale yi jël CV def ci naya, jël CV bu propre jox la. Nga takkal Sadio erreur. Sadio di passe passe yi génn fee. Yow wér nga. Parce que xale bi ñuy may Sadio dañuy wax lu leer, doo ko fekki fee Allemagne. Fii ngay toog. Yow xoola tët FIFA ngay xaar wala ay championnat bu tëj.
Xam nga dañoo ëppal.
Doo dem Allemagne.
Fi ñuy jógee xoolal.
fii De laan.
Dañuy dugg HLM, xoolal, jënd fa seen affaire yooyu noonu.
Nii.
Cuuraay yi. Allemagne xam daa seet instant bi.
Sadio mooy njëkk entraînement. Bu ñu entraîné ba pare mooy mujjee. Sadio dafay def ay heures supplémentaires. Bakary moom a ko wax. Bakary mooy nijaayam bi. Nga takkal xale Sadio, ab xale boo xam ni genre ñu comme suñu xale yi ñu xam la. Nga takkal ko Sadio. Sadio di commencer entraînement muy tardé.
Dootul raxas, dootul raxas.
Avant entraînement muy génn dem. Romb jumaa yi, Sadio jumaa bu mu romb dina ko bale wala mu raxas ko. Xam ni xale baa ngi koy xam, mu romb jumaa waaxu dem doo yow dañuy xool ki ñu koy takkal de, wér nga. Jël xale rek takkal ko Sadio. Sadio moo gën ci ñun. Sadio ñu gën, Sadio baax, ñun ñoo bon. Ki ñuy takkal Sadio moo ñuy gën, ku baax lay nekk. Yacine Pouye mi di nga jël takkal ko Sadio kii. Yacine Pouye mi. Brinoise bii di nga jël brinoise bi takkal ko Sadio. Léegi Sadio Mané, bu Yàlla boo ñu bëggee bàyyil ñoog Sadio. Yàlla boo ñu bëggee xoolal ñu Sadio ki mu war a nekk, ki war a nekk soxna Sadio. Yàlla boo ñu bëggee paas nañ dem ci beneen fee yamba bi am mbuur. La ilaha illallah. Sadio, Sadio soo bakk bi laa ci teg.
Ma liggéey attanu ma ko.
Protégeons notre Sadio. Sécurisons notre Sadio. Défendons notre Sadio. Marions notre Sadio. Regardons qui ni marions notre Sadio. Waaye yow Sadio di ke monument la. Waaye yow Sadio di illa.
Aba, kañ ngay tàggoo?
Nañ dem nga ni ci lii kay du fi xaj. Sadio, Ablaye Diop. Gis nga Sadio, mën naa waat ni ñun Sadio patrimoine la pour ñun. Sadio patrimoine la. Sadio lim ñu defal dafa bari. 2019 la ñu Sadio yóbbu finale Coupe d'Afrique. 2021 Sadio jox ñu Coupe d'Afrique. 2022 mu qualifié ñu Coupe d'Afrique gu amul benn coow, amul pression, amul dara. Sadio indil nañu Ballon d'Or ñaari yoon. Sadio indil nañu deuxième Ballon d'Or mondial. Sadio indil nañu li nga xam ni mooy kii trophée Socrates. Maam àdduna bi yëpp, joueurs yi fayeeku yëpp, ñu génne Sadio ne ko yaa ci gën a social, yaa ci gën a baax, yaa ci dàq partage, yaa ci ëpp yërmande. Trophée boobu ñu indil ko Sadio. Sadio, ñun duñu xool xale bu baax takkal ko Sadio, jox ko Sadio, ni ko nag Sadio mérite. Waaw yow Yacine, Yacine, dama lay wax loo xam ne dama lay wax lu métti de.
Waaw, nga day romb jumaa yi.
Boo ko takkalee xale yi, yow xale yi kooba yi nga takkal ko Sadio, li mu koy njëkk a tere mooy maa ngi gis ba gis ci jumaa ji yow ngay bale. Loolu koy njëkk a tere. Sadio di partager xaalisam, mu naan ko sa xaalis bi yow yaa ngi yooyu la koy wax. Xale yi kooba yi maquillage dañ koy jëndee, pose ongle, pose xef, pose kii. Sadio di tardé entraînement, commencé match yi muy blessé, di passe muy génn. Xale yi buñ la jàppee ba bala ngay Sadio bul takk zéro ba retraité, bul takk, bul takk Sadio, bul takk.
Yow.